Yi nga xamante ne ni chaque jour ak révélation yu bees.
Waaw, ba tey xam nga mbir moomu. Ñi ngi wax sax naan famille Mbengue, mais du famille Mbengue, ndax jigéen a moom. Kii ñuy wax, ñu koy wax maam Ousmane Mbengue. Ndayam ju ñuy wax Mbugur Jaañ moom terrain yooyu. Moom nag dafa am luy tolloog juróomi doom. Ñeent ñu jigéen, caat ma di góor, moom la ñuy wax maam Ousmane Mbengue. Waaye comme ni nga ko gisee ci société bi ak Sénégal ni ñuy demee tey, say jigéen soo ci nekkee ngay góor it, yow la ñuy jël mbir mi teg ko sa loxo. Léegi nag biñ demee ba jamono yi nga xam ne lii mi ngi ci am at yi nga xam ne les années 70, dafa am sëtu sëñ boobu ku ñuy wax Yéri, moom moo am benn entreprise bu mu war a taxawal, ñëw àbbu si titre foncier bi, maanaam baaje ko. Te même famille boobu am na benn famille naar boo xam ne tey jarul sax may tudd turam. Suufu famille boobu moo tax mu am alal, parce que seen xarit la, daan na ñëw jël seen titre foncier boobu, dem teg ko def ci ay marché, bu noppee delloowaat, bu fayee ba titre foncier bi dellu, mu delloowaat. Xam naa noonu naar biy def ba di ci am xaalis ak yooyu. Sëñ bi sant tudd Yéris, jarut may yegg ci santam. Moom ci la jël mbir mi it, jël titre foncier boobu nga xam ne ay maamam ko moom, daal di ñëw teg ko far échéance bi jot, mënatut a fay. Bi mu mënee tut a fay, Alaaji Jili ñu yóbbu ko ci yoon. Ba yoon fekk na ci jamono boobu am na lu ci état soxla woon, ba état fay ko moom Djily Mbaye. Waaye famille bi ñu ko yóbboo ci yoon, dañoo mujj jox leen dëgg. Kon état dafa ñàkk, ndax moom moo fay ba pare te waroon a xaar. Mooy comme li xew nii rek, dafa ñëwaat même mbir mi répété waat ci jamono bi. Waaye dañoo dem ba jamono yi nga xam ne nag bi Macky Sall la ñëwee, maanaam loola li ma lay wax ni les années 70 la, te yóbbu ci yoon bi li tax ñoom ñu ñàkk. Xam nga fan la famille bi amee mbir? Parce que dañoo mujjoon falsifier kii bi, ne seen maam ji nga xam ne tey moom mooy Ousmane Mbengue moo daganal kayit bi, te kooku moom mi ngi faatu octobre 1978. Te ñoom li ñu defoon ci mbir mi, maanaam tappale ñu defoon ci kayit bi, maanaam ak famille, maanaam kiñ joxante mbir mi, dañu ne kii moo ko daganal, te mi ngi ko daganalee ci décembre 1978, ki faatu octobre. Xam nga maanaam mënulaa toogaat quelque temps di la ko defal. Bi ñu tegee lii nag, ci la mbir mi am, ñu ngi ko àtte woon ci Kaolack, ñu jox famille bi dëgg. Waaye comme état ñi ci nekkoon joxe nañu xaalis, am xaalis bu génn ba pare, bëgg ñoo ñàkk, ñuy traîner mbir mi, di traîner mbir bi ba ni fi Abdou Diouf wàcce, Abdoulaye Wade ñëw yor Sénégal, mbir mi di traîner ba ci Macky Sall. Ñu dem ba jamono am benn waaye bu ñuy wax Tahirou Sarr, Seydou Tahirou Sarr, ñëw ne leen jaay leen ma coow li. Ah, coowal loo xam ne famille bi toogoon nañ lu yàgg depuis 1978, maa ngi la koy wax. Ba at yële bu ñëwee ne la jaay ma coow li, ah, 3 milliards la am ñu jàpp d'accord. Waaye am ci famille bi ñoo xam ne, parce que léegi sët yi màgg nañ ak yooyu, mooy dafa am benn waay boo xam ne ay rakkam yu jigéen ñoom ñoo ca am suuf, maanaam moom dafa bokk ak ñoom, ay doomu ndeyam lañ, moom sax bokkul ci famille bi. Waa jooju moom la ñuy wax jal. Xam naa taxawu ay jigéenam, moom daal di ñëw opposé wu ci. Ci la mbir mi comme bi Tahirou Sarr ñëwee tamit bëggoon a jënd, moom jal moomu ak i rakkam. Maanaam rakkam yi mu représenté dañ ci opposé wu. Loolu moo sauvé famille bi ba tey, mais génne nañ 3 milliards séddale leen ba am na ci njaboot gu ci nekk, comme dañoo kii léegi njaboot gi léegi màgg nañ, ami sët ba tey. Bu ñu doon wax mooy troisième, quatrième génération famille bi, ñoom maanaam ki moomoon boo ñëwoon déparé woon ci maam Mbugur Jaañ di soxna su jigéen. Tey ñi fi nekk nga xam ne tey ay cinquième génération am lañ, tey ñoom ñoo taxaw war a kii, wala quatrième wala cinquième génération benn la ci. Ñoom ñoo nekk ci dossier bi tey. Waaye daf ci am ñoo xam ne aw jigéen woo xam ne seen càmmiñ lu góor loo xam ne bokkut ak ñoom baay sax, dañoo bokk ndey te bokkuñ baay, ñu koy wax jal. Moom moo ci opposé.
Bi mu ci opposé, fekk xaalis génnoon nañu jox ci njaboot ga ña ci desoon ñëpp 100 millions, 100 millions, waaye bi ñu yegsee ci moom mooy rakkam yi jigéen ñi laaluñ. Loolu ba tey dafa sauvé waat famille bi ca nañ leen sauvé woon ci diggante seen diggante ak Djily Mbaye. Noonu la Yàlla defaat sauvé waat leen ci lii. Moo tax am na alal yoo xam ne lekk wut faatu, te am na ñoo xam ne dañoo aar seen alal. Léegi ci la ñuy ñëw ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko boobu mi ngi def politique boobu, ñu ngi koy en tant que député. Bi mu ñëwee ci moom, mu déglu leen ba pare. Bi mu leen dégloo ne leen: yéen lii li ngeen ci amee intérêt, réew mi leen ci ëpp intérêt, parce que kii 3 milliards la leen jox yu manqué tuuti, waaye ñun askanu Sénégal la jël suñu 94 milliards ñu jox leen. Te biñ ko jëlee la ñu maam dafa jënd luy 3 milliards, jaay ñu ko ñun askanu Sénégal 94 milliards. Ñu jël 45 milliards jox ko. 45 milliards yooyu mu jël ci 3 milliards séddale leen, dese 41 moom ñam ko seqal. Waaye mu ne leen: man damaa nekk ci parti politique, te bu fekkee ne dugg naa ci dossier bii, bu ma duggee ci dossier bi, bu ngeen ko waroon a gañe sax, ngeen waroon ko am sax, mën naa tax ngeen ñàkk ko. Daal di am keneen ku mu leen booleel. Waaye jamono yooyu mut baan topp Ousmane rek, Mercalex, Mercalex am na ci 10 %, waaye bu ci Ousmane amoon 10 % sax na jël mu rees ak jàmm. Léegi nag ci nii la tax nag bëgguñ ci woon a dellu ginnaaw, mooy 45 milliards yooyu bañ ko joxee ñoom Tahirou Sarr, dafa des 50 milliards boo xam ne moom lañ waroon a jot, moo tax jotuñ ci. Dajanteeg mbir mi daal di jóg. Kon Fatou, li bees ci mbir mi mooy ñi ngi naan famille Mbeng, famille Mbeng, damay ratifier.
Du famille Mbeng.
Du famille Mbeng. Ku ñuy wax Mame Bougour Diagne, xam nga comme jigéen nom de famille am, bon, santu jëkkëram lay kii, mais Mame Bougour Diagne mi jur maam Ousmane Mbeng, maam Ousmane Mbeng caatam la, te moom bokkut ak maanaam yeneen doomam yu jigéen ñi bokkuñu sant. Maanaam mooy seen caat, mais ñoom bokkut ak ñoom ndey ak baay. Ñee tamit am nañ sët yu sant Ndooy ak yooyu ñoomu nee na. Mais rek dama doon ratifier ji wax ne jigéen moo moomoon suuf si di jàmbaari fàkk tëdd. Te bu jot jotee mu amoon ay doomam yu baax yoo xam ne it amoon nañu ay kii, fexe ba ñu am këyit, mooy titre foncier, ñu amuloon koy këyit. Loolu moo tax comme ci famille yu bari amul këyit ñu am jafe-jafe. Waaye daal lii mi ngi doon loo xam ne malgré famille bi jotoon naa jot 3 milliards yoo xam ne nii kii état moo perte, comme ni mu perte woon ci jamono Djily Mbaye, fii it moo pertaat. État na jëlaat suufu jàmbur, delloo ko ay jàmbur. Ñeneen ña fa dëkk bañ jaay leen fi Tahirou Sarr kii leen moo taxoon manaan la lii Tahirou Sarr jël ba naan nañ ko delloowaat, mooy këru président assemblée nationale biñ naan saisiraat na yoon ba yoon joxaat na ko ak yooyu. Ma ne leen jarut ñuy sonn, sàcc bu dul raw du jarut a yàq nelaw. Dossier yi mu am lante ak état, gis naa ci boo xam ne buñ ko toppee silip dootu ko dese silip. Moo tax kon ma ne la état day jotaat suufam. Waaye état bu jotaatee suufam, am na ñoo xam ne tey dëkk nañ ci fee te du yoon, waaye ay nit la ñuy jënd de bonne foi, am ci ñoo xam ne ay immigré ak ay ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mais noonu na état fexe ba dédommager leen, ñu mën a dem wuti feneen, parce que état lii yëpp irresponsabilité état la. Dalee ko ci état Abdou Diouf, waaye ñëw ba ci Abdoulaye Wade, même bu dee mënoo ko cee tudd, mais bu fi fekkee coow li waroon na koo régler. Mais xam nga Wade moom ak affaire suuf moom daanaka parfois am na dossier yoo xam ne ko, mais da ko waroon a régler comme ça Macky Sall du ko fi fekk. Mais bi Macky Sall ñëwee, comme moom jubut, jubluwut, parce que fi ngay xamee jublu gi muy conflit d'intérêt. Mamour Diallo bu joxul woon Tahirou Sarr information, Tahirou Sarr du ñëw ci famille bi wax leen ne jaay leen ma coow li. Coow rek la jënd, jëndul suuf, mooy coow li, parce que xam na ne état mën naa jël li jox ko. Mais fi ko Yàlla nattoo mooy fañ yaakaaroon ne fa lay noo kiyee teg. Te wax ji nag mooy gis nga ka jëloon suuf si leboon ko Djily Mbaye, fi ñu toll nii mag la, moo tax moo bëgguma ci yegg. Moom ci boppam bi ñu ñëwee ci jamonoy Macky Sall moo commencé di wëroon waraat famille bi, ne leen waaw, jigéen ñi ci nekk mu naan ñàkk ju leen ren da ngeen di dem Màkka, maanaam nangam ak nangam. Xam nga ci ñoo xam ne duñ comprendre quoi, 3 milliards génn na. Xam nga kuñ jox 100 millions, njaboot gu goo xam ne peut-être que kii ku nekk ñu jox la 100 millions, mooy ña sëtoo ci juróomi nit ñooñu ma lay wax. Muy maam Ousmane Mbeng ak ñeenti jigéenam yu baax yooyu.
Ñi sëtoo ci ñoom, ñeneen sëtoo ci ñoom, loolu bu boobaa kii. Mais bu ñu leen joxee 100 millions, 100 millions ci coow loo xam ne jàppoon nga ne amaana mën naa am da nga ñàkk, parce que mi ngi traîner. Maa ngi lay wax depuis 1978 ba nëga ni ñu ngi traîner. 78 la loolu amoon, mais ba 80 mi ngi traîner. Kon 1980 ba nga yegg si 2020, wax dëgg Yàlla, luy jege 40 at ak nangam. Bu ko mbir mi dee tere wala ci jamono boobu 30 at ak nangam, mën ngaa yonjox wala jàpp ne dootoo ci kii. Buñ la tegee 100 millions nga ne baax na. Mais heureusement ba tey jigéen a moomoon de ba tax ñu fekk ko fi, waaye ba tey kenn ci sëtam yi yu jigéen ñoom ñoo tax famille bi nar a jotaat alalam. Waaye seen càmmiñ lu ñuy wax jal bokkut ak ñoom nday ak baay, maanaam sax moom sax warut a doon ci alal ji. Bu dëgg doon am, mais ay rakkam wala ay jigéenam daal, wala ay magam yu jigéen wala ay rakkam yu jigéen, ñoom ñoo am pour donn ci alal ji. Waaye ñooñu la taxaw ne leen bu leen laal dara. Heureusement ñoom it biñ ko déggalee. Kon daal njaboot gi faatu danañ ñëw, danañ jotaat seen alal ci nuñ ko war a tege ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu ciy war a am. Lii mooy li nga xam ne moo ci bees. Parce que daf li nga ma wax nii, dafa am benn sët ci kenn ci njaboot gi daf ma woo. Sama benn baay laa xamanteel sax, moom la mooy xaritam, mu woo ma. Ne ma diw dana la woo démb bu ma jógee ci yow. Bi mu woowee mu ne ma dama laa déglu, ñiy wax ci dossier bi yëpp yaa leen ko gën a maîtriser, waaye danaa la dolli. Mu ne ma dégg naa chroniqueur diw wax na ci, mais li muy wax dara xamu ko ci. Jarul may tudd tur bi, damay bañ ñu ne dama koy suuxlu. Mais mbir yi, in jaakum faasixun bi nabayin tabayanu. Su ngeen amatee mbir di laam, na ngeen ko leerlu ba mu leer. Te loolu rigueur boobu daf ci baax. Loolu nag maa ngi ciy sant Clédor Sène, parce que bokk na ci, il m'a beaucoup appris. Bokk na ci rigueur lu ma gën a jàngal muy ci loolu. Muy mbir moom su ma koy xool du ma ko kii. Loolu tamit sant Yàlla la, parce que fii la ñu seetaane ne ma dama laa gis, dama d'accord ak yow sur toute la ligne, waaye dama lay joxaat sax information gën laa renforcer. Li ngay wax kenn du ko dindi. Lii moo doon coowal 94 milliards li ci dolli ko. Waaye Sonko moom ne gaa yi xam ne même ca bañ koy wax sax mujjoon na ne leen man damaa weexu dunq, maanaam jël leen ngeen wuti keneen mu defal leen. Te pourtant loolu Mouth Bane wax na ko fi. Mouth Bane fa nga jaaroon kàcc fen fa ne Ousmane Sonko nangam nang jaaraat fa ne Ousmane ndeke daa joxewaatoon mbir.
Voilà, mi ngi noonu, leer na. Dañuy ñëw ci leneen cuun mu di rek CAN 2025 bi nga xamante ne ni.